Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina wa mawlana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi zawir ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi nag boroom dëkk bi, muy sëñ Basiru Anta Ñang, di ko ñaanal Yàlla boroom bi gën ko dëgëral te yàggal ko ci kanam njaboot gi yépp, te yeggale ay naalam ba mu naal yeneen i naal te ñu ànd ko. Di nuyu tamit Cheikh Mouhamadul Muntaxa, moom mi nga xam ni mooy kilifa ak murit yépp, di ko ziyaar, di ko ñaanal itam ndam te mu bokk kook njabootu sëriñ bi yépp, te bokk kook njabootu lislaam bi yépp itam. Di leen nuyu nuyoo ba gën a jot ci nuyoo yi, di leen ziyaar itam, di nuyu sëñ Modou Kama Thiaw mi nga xam ni moom laa feggool, muy boroom xam-xam te taxawaay mi tamit ràññeeku ci réew mi. Di nuyu tamit kilifa yu bari yoo xam ni gis naa leen ci jotaay bi, di ñaanit borom bi may ñu ñu fekkee bis bi ak jàmm, te mu may ñu it ñu fekke ko ay at yu baree bari. Jëmmi thème bi ñu war a waxtaane mi ngi jëm ci mbir moo xam ni dafa lëmbee àdduna, mel na ni bàyyiwul fenn. Ñu bari di wax homosexualité, am na ñuy wax OSIC, maanaam orientation sexuelle et identité de genre, am na ñuy wax yi tamit LGBT+, muy lesbienne, gay, bisexuel, transsexuel, intersexué, queer ak yeneen, zoophilie, nécrophilie, donc yooyu yëpp ci la bokk. Mu mel ni nag waxtaane ko moom lu yell la, ndax dafay mbir moo xam ni même ñun su fekkente ni mucc nañ ci it, sunu njaboot mën nañ ci bañ a mucc. Te it doonatul léegi mbir moo xam ni lañ ca baaxoo woon a xam, ay nit a jóg di def la ñuy def di ko nëbb, waaye dafa doon benn programme boo xam ni dañ ko bëgg a imposer àdduna, mbooleem nit ñépp ñu mel ni dañ leen a bëgg a wan ni ñépp dañ ko war a nangu ndax phénomène bu naturel la. Kon nag waxtaane loolu ci yoonal gu ñu war a yoonal ngir delloo ginnaaw loolu, war cee teg ay daan yu tar ak.
Ak lépp loo xam ni aju na ca wala laale na ak moom, ñu dugal ko ca ba du mën a gën a law ci suuf si ci Sénégal, du fi mën a yaatu itam ngir mën a am ak dal ci biir réew mi. Loolu lañu war a waxtaane. Ngir waxtaane ko dañ koy def ñetti pàcc. Benn bu njëkk bi mooy dañuy ñëw ci jëmmi li ñuy tuddee homosexualité, faram fàcce ko ci lees ca xamoon démb ak ni mu tëdde tey, mooy doon tomb bu njëkk bi. Tomb bu ñaareel bi mooy jëmmi li ñuy wax criminalisation, wala boog daan yiñ ci war a daan te yoonal ko ak ya ci aju yépp, loola lees ci war a dégg ak lu mu ëmb, ak réew mi tamit lan la yoon, wala boog li ñuy wax yoonu réew mi muy le code pénal, maanaam yan waajtaay la wàcc ci loolu. Ñetteel bi nag, li waral loolu ñu koy def ngir askan yoo mën a am jàmm ji nga xam ne ñu ñëpp soxla nañ ko ngir mën a jaamu Yàlla ak dal, li ñuy wax stabilité réew mi. Loola lan moo tax kon ñu war koo def, moom mooy doon ñetteelu tomb bi ñu war cee ñëw jàngat ko ngir ñu xam ne kon mbir la moom taxaw ci légiférer ci mënatu la ñàkk fi mu nekk nii, faaw ñu lijjanti ko. Kon tomb bu njëkk bi mi ngi jëm ci li ñuy wax homosexualité. Mbokk mi doon wax léegi wax na ko, xaw mu lóot, ñi jàng ñëpp xam nañ ko, ñi jàngul it dégg nañ ñi jàng di ko wax. Nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala melal na leen, misaal leen ci misaal yu baree bari ci ay mel ni lu mel ni musrifun bi mu tudd léegi rek, ñu ay tooñkat ak yeneen yu bari yu dul yooyu. Yoo yële melo nag mel ni ñoom ci biir àdduna liñ ci xam, ñoom ñooy ñi njëkk a def phénomène boobu, mu doon ay góor yu doon sëy ak i góor. Loolu duma ci sori ndax fa nu mujj ñëpp xam nañ ko, mooy borom bi alag leen. Ndax demoon nañ ci ba yematuñ ci ku ko bëgg a def def ko làqatoog nit, waaye dafa mel ni agression sax da coo mujjoon di tege, ba ku ñu gis góor gu dikk ca dëkk ba di gan, ñu ñëw fi mu ne bëgg leen approché. Te xise yi ci borom bi nett li diggante gan ñooñu dikkoon, ñu yaakaar ni ay nit lañu, fekk duñu ay nit, ay malaaka lañu. Borom bee leen yebaloon ñu ñëw am lu ñu doon dox si. Bañ leen gisee ak seen melo yi fi mu ne ñoom ñëpp ñu tàqale ko seen sago ñëw jege si leen, ba Lóot di leen xamal ni ay doomam yu jigéen day ñoo ngi nii. Demoon ànd ak ñoom mooy la doon gën te gën a yell, waaye bàyyi fi ganam yi nga xam ne dañ ko bëgg a teg toroxtaange. Loola kon muy mbir moo xam ni manees na caa xame ni kon ay góor yu daan sëy ak i góor la ba mujjoon yeggale ko ci dayo boobu. Waaye phénomène bi ñuy wax bu dee ci Sénégal itam, en tout cas man li ma ci xam, xëj na nit mën na cee xam leneen, waaye li ma ci xam, ñi ñu fi daan tudde ay góor jigéen mooy nit ñoo xam ni dañuy li tubaab di wax efféminé, dañuy damm seeni loxo, di faral di nekk lu bari ci jigéen ñeeg di fóot ak di def yëfi jigéen lu bari. Boo demee Ndar am na xeeti col ko yu daan solu yoo xam ne dañuy sol seen fant mbubb mi ba mu agsi fii, yu demee noonu daal lañ daan xam, ñu ngi wax efféminé. Waaye phénomène bii ci jëmmit jamono ji ñu toll dafa mel ni dafa xaw a dépassé loolu tuuti. Wax naa ko léegi ni am na ñuy wax homosexualité, waaye am na ñuy wax leneen lu ñuy wax aussi. O bi mooy orientation, S bi mooy sexuel, I bi mooy identité, G bi mooy genre. Boo demee ci Nations Unies ñoom noonu lañ koy présenté, mooy orientation sexuelle ak identité de genre. Orientation sexuelle mooy gisiin ak jëfin ci wàllu sëy, nga xam ni ay gisiin ak i jëfin ci wàllu sëy la. Loolu nga xam ne ñoom dañuy jàpp ni nit bu dee góor la mën naa jàpp ni moom lii gisiinam ak jëfinam mooy moom góor gi mën naa ànd ak jigéen ci sëy, waaye keneen mën naa jàpp ni moom ki mu bokkal ni ko Yàlla bindee góor ak góor noonu la war a sëy. Moo tax ñuy wax orientation sexuelle. Ñoom nag ñu jàpp ni orientation sexuelle boobu day am xar kanam gu muy àndal ak Doxalin ak melokaan ak taxawaay moo tax ñuy wax identité de genre. Nga xam ni noonu nit ka mel ci orientation mooy tax taxawaayam, doxalinam ak nekkinam ci biir pénc bi. Loolu moom dañ koy tudde noonu. Wa illaa ñu ni LGBT wala plus sax. L bi mooy jigéen ak jigéen juy sëy seen biir, mooy lesbienne wala boog lesbianisme. G bi mooy gay. Gay moom dëgg-dëgg moom la ñuy wax homosexualité, mooy góor ak góor guy sëy. B bi mooy bisexuel, mooy koo xam ni moom góor la waaye dana sëy góor di sëy jigéen, ñaar ñëpp lay sëy, wala jigéen la dana ànd ak góor, dana ànd ak jigéen, kooku mooy bisexuel. Am na ci benn frange bu nekk ci biir it, mooy ñi nga xam ni ci seen bind xëy na noonu la ñuy juddoo, ñu koy wax nguuna ngaana. Loola tamit dugg na ci biir bisexualité. Beneen bi ci des muy transsexuel wala transgenre. Transsexuel mooy ki nga xam ne bi muy juddu ci ndeyam ak baayam moom góor la, ba ñu ngénte ko tudde ko diw sàngam, ñoo xam ne turu góor la yor, mu dem ba ci yàgg daal ni ko Yàlla bind daal nii neexu ko, daal di dem def opération, ñu daal di koy dindil awraam, daal di koy pikiir ay hormones. Ndax xam nga ñi jàng science xam nañ loolu, xam nañu différence bi liy tax léeg-léeg caractéristique yooyu di am lu wuteeg bind bi ay hormones la. Léegi ñu daal di jël ay hormones jigéen di ko pikiir ba nga xam ne léegi day mën a am bindu jigéen ak melow jigéen, daal di am ay ween, daal di am yooyu yépp di ko am, fekk na bi muy jund ci ndeyam ak baayam góor la. Loolu la ñuy wax transsexuel. Nga xam ni bari na ñoo xam ni fi mu ne ci noonu la ñuy mel, nga gis leen ba ñuy judd góor la ñu woon, léegi jigéen lañu, ba ñuy judd ci seen ndey ak baay jigéen lañu woon, léegi góor lañu. Dañ leen defal opération, defal leen ay piqûre leen ay hormones, ñu koy topp ba ñu mën a taxawee noonu. Ñoo leen tuddee transsexuel wala transgenre. Léegi am na yeneen yu ci tege, ay intersexué ak queer ak yeneen ak yeneen, zoophilie, nécrophilie et cetera. Nécrophilie mooy ñi nga xam ne dañuy sëy nit ñi faatu, nit ku faatu ba noppi ñi leen di sëyee, ñooñu leen di tuddee ay nécrophile. Zoophilie mooy ñi nga xam ni ay bàyyi ma la ñuy sëyee. Tey boo demee réew yu bari ci yi nga xam ne ubbi nañ législation boobu, dafay am li ñuy wax ay maison close. Maison close barab lay doon yoo xam ne comme genre hôtel lay doon, da ngay ñëw ñun la fii dawkat fi nekk, maanaam ab xaj wala leneen wala leneen, nga xam ne nit ki day dem sëyee loolu, fay dagg ticket dem sëyee loolu wala sëyee leneen wala sëyee leneen. Donc foofu la jamono toll, foofu la àdduna toll. Loolu nag di lu tiis loo xam ni kon gis ngeen ni xaw naa wuute tuuti ñun ak la ñu xamoon te démb ni moom mooy homosexualité. Waaye li ci dollikuwaat mooy yemuñu ci ni dafa am nit ñu koy def dina bëtu di ko def, déedéet. Léegi dañ ni kat il faut ñu légiférer ci gàkko nit ñëpp, nit ñëpp nangu ko di ko jëflanteeg loolu. Loolu moo tax Nations Unies boo seetloo li ñuy wax àq ak yelleef doomu aadama, ñoom toujours mbir mi mën nañoo ñëw sax fi mu nekk ci yéen di wax ak yéen ci mbir mi te du ngeen xam li ñuy wax ak yéen lan la, ndax àq ak yelleef la ñuy wax du accès àq ak yelleef. Moo tax fu nit déggati ñu ne droits humains neel tekk taxaw, droits humains foo ko déggati ñu wax rek taxaw, ndax xamal ne lan lay wax mat naa leer. Xam nga la déclaration universelle des droits de l'homme, ku ne xam na ni le 10 décembre 1948 la woon. Biñ ko defee dafa am ci article 2 bi ay dispositions yoo xam ne dañ ko cee dugaloon, wane ni nit dafa am àq ak yelleef. Àqam ak yelleef yooyu nag kenn sañu ko koo xañ te sukkandiku ci ab deram nu mu mel, wala nga sukkandiku ci waasoom, wala nga sukkandiku ci làkk wu muy wax, wala diine ju mu nekk, wala gox bu mu dëkk ci àdduna bi, wala xalaat yu mu am, xeet yu mel noonu. Loolu lañ ci defoon, wax la am na wala ku ñàkk la, et cetera. Loolu la ñu def ci article 2 bi. Waaye booba bi ñu koy def kenn sóoraale wu ci woon mbir mii ñuy wax homosexualité. Ndax lan? Ñoom ñi doon bind disposition yooyu ca jamono jooju danoo jàppoon ni mbirum góor jigéen nit ñi feebar a koy def, góor nu mën a sëyee ak góor. Ñoom ca jamono jooju loolu lañ jàppoon. Ba ci Nations Unies loolu lañ jàppoon jamono jooju ci 1948. Loolu moo waral bi ñu demee ba ci les années 60, ay 68, yéen ñëpp dégg ngeen ko, la révolution 68 ak tàmbali année 70 yi, góor jigéen ñi tàmbali nag surtout ci États-Unis di def ay manifestation ni il faut ñu jox leen seen àq ak seen yelleef, parce que ay nit lañu te ñoom nii lañ gisee sëy, nii lañ gisee sëy it.
Yooyu bi mu tàmbalee di am nag ay pression di am ba Nations Unies finalement daal ni kat ñii il faut ñu bàyyi leen xel, ñu jël en compte li ñu bëgg. Loolu moo waral en 1990, xam nga kon presque 42 at ginnaaw ba, 1990 ci la Nations Unies jël benn dogal ci benn bànqaasam bu ñuy wax OMS, mooy Organisation mondiale de la santé. OMS moomu moo jël benn dogal ci le 17 mai 1990 pour d'abord retirer homosexualité de la classification internationale des maladies. Maanaam jëmmi yi nga xam ni dañoo jàppoon ni ay feebar lañu, muy xuréet par exemple, lu mel ni paludisme par exemple, variole, varicelle ak yu ni demee. Loolu dafa am liste bu ñu ci def boo xam ne neuf classification yi ñu ci njëkk def yépp, boo demee da nga ci fekk homosexualité. Waaye ci dixième bi nag ci lañ ko ci rocc, daan ni léegi bokkatul ci feebar yi, ngóor jigéen bokkatu ci. Mbir mu normal la, mbir mu naturel la, mbir la moo xam ni tamit yell na ci ñu seetaat ko. Loolu moo waral fi njëkk a def mooy génne ko ci jëmmi feebar yi, boole ko ci mbir yi nga xam ni yu normal la. Loolu Nations Unies mi ngi ko def à travers l'OMS le 17 mai 1990. Bi Nations Unies defee loolu nag, dafa daal di woote ab ndaje moo xam ni réew yépp lañ woo. Ñoo nga leen woo ci dëkk boo xam ni mooy capitale bu Autriche, ñu koy wax Vienne. Am ndaje moo xam ni àdduna sépp lañ woo, muy la conférence de Vienne. Bi ñu jógee ci conférence boobu la ñu tënk benn programme boo xam ni moom la ñuy wax le programme et la déclaration de Vienne. 1993, Nations Unies gis ni kon déclaration des droits de l'homme bi ñu defoon dafa manqué, ndax boolewuñ ci woon ñi ñuy wax ay minorité, boolewuñ ci woon góor jigéen ñi par exemple. Kon ñooñu nag na Nations Unies liggéey ba ñoom it ñu jox leen seen àq ak yelleef ci kaw suuf si. Kon gis ngeen geneen wuute gi ci tàmbalee amat aussi. Loolu nag ñoom ñu joxoon seen bopp 20 at, 20 ans pour nos travaux, yoo xam ni document bu officiel la, ku tàppe ci internet bi da nga ko gis. Disponible na en huit langues, disponible na en arabe, ku ko bëgg consulter mën nga ko consulter en arabe ci site Nations Unies. Bi ñu defee loolu, ñoom ñu ni kon 20 at lañ sas seen bopp pour fexe ba góor jigéen yéeg ñi ñuy wax ay minorité bokk li nit ñëpp di sañ ci kaw suuf si, ñu sañ ko ci kaw suuf si. Bi ñuy dem, avant ñuy àgg ci 20 at yi, bi ñu amee 18 ans ci la Nations Unies jël benn dogal. Dogal yi muy jël nag ci wàllu loi ñoo ngi koy tuddee ay résolution. Résolution boobu mooy la résolution 17 19 bu 15 juin 2011. Nations Unies ci la ko jël pour proclamer ce qu'on appelle des droits nouveaux yoo xam ni ñoo ngi ko consacré ñi ñuy wax minorité yi ak góor jigéen yi. Loolu le 15 juin 2011 la ko Nations Unies def. Bi ko Nations Unies defee nag, dafa daal di ni léegi nag dogal bi moom am na, maanaam tëral nañ ko ci wàllu yoon. Pour jullit yi mën ko comprendre, day mel ni disposition bi léegi fekk nañ ko ci alxuraan, Yàllaa ko wax. Léegi ñoom nag liñ jàpp ni mooy li gën a kawe ci lu ñuy dogal, fa lañ ko dugal, muy résolution 17 19 bu 15 juin 2011. Léegi bi ñu ko fa defee, Nations Unies léegi daal ni dafay jël ay mécanismes yoo xam ni ci lay jaar pour nit ñëpp ñu weñ seen loxo pour ñu mën koo nangu. Benn bu njëkk bi mooy dogal bi am na, dafay woo état yi nga ñëw toog, comme ni ñu toogee nii, état yëpp ñëw toog. Xëy na bu fekkee waxtu bi may na ko sax, danaa ci wane benn jotaay boo xam ne Sénégal dem na fa, laaj ak tontu. Dan lay laaj nga tontu, ñu wax la nangam ak nangam, nga wax la nga engagement yi nga jëloon, loo ci def, lan nga ci deful, lan moo tax defoo ko, lan nga ci tàmbali te xëy na moom amul gàllankoor, waaye li nga ci tàmbali te mu yegg lu ci ne lan la. Su ko defee ngeen bokk xoolaat nos nan ngeen di fexe ba yi sottiwul moom, yan xàll ngeen di jaar pour loolu mën a sotti. Loolu la ñuy tudde EPU. EPU mooy examen périodique universel. EPU Sénégal dem na 2008, dem na 2013, dem na 2018, 2023 bii Sénégal dana delluwaat. Bu demee ay ndigal lañ koy jox, ay ndigal yoo xam ne dañ naan ko sa constitution soppil nangam ak nangam, ndax lii dëppoowul ak droit de l'homme, dëppoowul ak droits humains. Say disposition, maanaam sa code pénal, sa code des obligations civiles et commerciales, sa code de la famille, et cetera, et cetera, soppil disposition sangam, soppil nangam, soppil nangam, soppil nangam. Su ko defee Sénégal bu ñëwee, li mu ci mën a soppi mu soppi ko, li nga xam ne laaj na mu yootaan, mu nekk ca yootaan di yootaan, léeg-léeg mu ni cuut, léeg-léeg mu ni cappet, léeg-léeg mu ni cuut, di def noonu.
Ba muy delluwaat ñu woo ko, bu ñëwee daan ne: ah, lii de jot naa ci def 40%, lii moom 10%, bii nag moom question la boo xam ne su ma koy laal laal dee la tudd, ndax askan wa nangam ak nangam. Lu mel ni homosexualité bi 2008 bi ñu demee, loolu la ñu waxoon. Mbir mu complexe la moo xam ni dafa laaj ay naxante, laaj ay yëf, ndax nit yi diina fa nekk te ñoom yu mel ni duñ ko dong. Kon faw ngeen may ñu temps. Loolu la waral toujours ngeen di dégg président ci kàddoom muy wax problème mu temps, problème mu temps, ndax xam na ni ku ni ko jommet def te bis ni benn ci benn waxtu guddi googu mën ngaa bañ a fanaan pale. Moo tax ñuy laaj toujours temps. Léegi loolu ci EPU yi lañ koy natte. Su ko defee Nations Unies génne beneen directive boo xam ni daf cee joxe juróomi warteef, ndax xam nga ndigal mooy recommandation, waaye warteef mooy obligation, bokkuñu. Nations Unies mën naa digle dara, ku mel ne Iran wala Russie wala Chine, yooyu moom kenn xalaatul ñoom di leen ci wax dara sax, ñoom dañoo lànk fe lañ taxaw, ñoom bokkuñu. Waaye su ko diglee Sénégal moom daan ah waaw moom kañ li ngeen wax rek, fan lay signé, ñu ni signé fii, nga daal di signé. Am na ci lu xoromu sax barki démb kilifa goo xam ni daf maa woo, ku jege président, mu ni ma maa ngi lay seet si, mu ñëw ñu toog di waxtaan. Mu ni ma man xam naa sax bi ñu waxtaanee ci mbir mi ci lay soog a yeewu ci li ngeen di wax ak affaire yi garaaw na, mais ni ma leere ni nii ma ko umpale noonu la ko président umpale. Ma ne ko sëñ bi bàyyi leen seen wax yi, lii président mënu ko umpale, mënta nekk. Mu ni ma déedéet, xam nga experts yi non, c'est-à-dire loolu il faudrait que sénégalais yi ngeen xam ko. Mu ni ma experts yi ñoom dong ñoom ñooy jàngat document yi, suñ ko jàngatee ñoom ñoo am temps bi, ñoo koy jàngat xool ko. Su ko defee dañuy def benn note de transmission ci kaw rek, kilifa gi moom dañ koy ubbi rek ni ko signé mu signé. Ma ne ko mais loolu ñun kon ñun nekkuñu en sécurité, ñun ndeke ci gaalu ah ñun gaal gi ñu dugg kañ ah ñun gaal gi ñu dugg am na lu ñu daan wax de gaalu ah gaalu waaw ñu ni du ñu ni déedéet dana teer kañ, waaye fu muy teer a neexul bokk yi, du neex bokk yi, gaalu nangam, xam ngeen ni ma wax waaw kañ ma ngoog. Waaye ñun gaal gi nu dugg kon ndeke fa muy teere du ñu neex, ndax ndekete kon ñun suñuy kilifa mën nañoo signé luy engagé askan wi, engagé seen njaboot, te ñoom xamuñu sax liñ signé. Te man sax gëwuma loolu, ndax signature defewuñ ko noonu, waaye ñoom loolu la ñu wax. Ah léegi nag obligation yooyu, obligation mooy warteef loo xam ni faw da nga koy def. Dafa am cinq obligations juridiques fondamentales des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT. Cinq obligations mooy warteef la, lépp lu waa àdduna di jëflante ci Sénégal di ko jëflante ak waa àdduna, lii bokk na ci la cay jiitu, keno la cay doon. Maanaam même bu ñuy wax mbirum pétrole, énergie, bu ñuy wax mbirum dañ lay exploiter sa pétrole, lii danañ ko ci boole waale. Cinq obligations juridiques fondamentales lañu wax des États concernant la protection des droits de l'homme des LGBT. Cinq. Benn bu njëkk bi muy ñu ni gis nañ kat ni Nations Unies jël na dogal wàllu yoon moom am na léegi. Léegi góor jigéen yi ak ñépp a yom àq ak yelleef ci kaw suuf si, waaye am na état yoo xam ne ñemee guñ koo doxal. Ñu ni kon warteef liñ njëkk a gàll seeni loos wala seeni wagg ba ci njëkk mooy na ngeen aar góor jigéen, protéger les homosexuels, les personnes LGBT, LGBTI, na ngeen leen protéger. État yi nañu protéger ñooñu, ndax suñu bëggee génn ñu bëgg leen a dal, il faut ñu protéger leen, dox seen diggante ak askan wi. Loolu mooy première obligation bi. Deuxième obligation bi mooy suñ leen protéger ba pare, état yi na ngeen dem ngeen jàngat xool naka ngeen di fexe ba violence dootul jóge ci kenn di dem ci ab góor jigéen. Prévenir la violence homophobe et transphobe. Prévenir, xam nga prévention bi bokkut ak lee. Lii dañuy nañ leen aar ndax lu jan la, lu jàmp la, lu taxaw la. Waaye bi ci topp mooy gëstu leen ba benn violence ci kaddu, ci jëf dootul amati jëm ci ab góor jigéen ci kaw suuf si. Mooy deuxième obligation bi. Troisième obligation bi mooy na ngeen fexe ba mbooleem yoon wu nu tëraloon ni day daan ab góor jigéen, yoon woowu nañ ko nocc mu deñ, mooy dépénaliser l'homosexualité. Quatrième obligation bi bu am solo la, danaa ci ñëwaat léegi nii ndax dafa am rapport ak programme bi Sénégal teg.
Mooy interdire la discrimination des personnes LGBT yi. Mooy bu leen kenn boddeeti ci kaw suuf si, ndax xam su fekkee protégé nañ leen ba mucc, fexe nañ ba kenn dalatul seen kaw, benn yoon bu leen di daan amatul, loolu doyul. Léegi ñoom suñu doxoon fii, góor jigéen ñi daal di ñëw, ñu baal ma misaal mi nag, agsi ci suñu saal bi rek, kii dammub loxo, kii daal di góor daal di teg musóoram, tàmbalee rege joo ko yëf, daal ni eh waaye seen waxin yooyu ñu def, jox leen ma kàddu bi. Xam nga nit ñi nuñ ko nangu. Léegi ñu ni loolu il faudrait que ñu nangul leen ko aussi, bu leen kenn boddeeti, kun jëflanteel faaw nga jëflanteeg moom. Loolu mooy interdire la discrimination des personnes LGBT yi. Nga xam ni kon ñaari góor suñu jàppantee ci loxo ñëw ci jàkka ji fekk imaam ni ko mayee ñu, su leen mayewul moom mooy am problème. Bu ñaari góor wala ñaari jigéen jàppanteel dem ci biir abbé bi ci église bi ni ko mayee ñu, bu leen mayewul moom mooy am problème. Loolu la ñuy wax interdire la discrimination des personnes LGBT. Loolu nag la Sénégal jël interdiction discrimination boobu. Boo demee ci la SNEC 2 depuis 2016, ñu ni vision SNEC 2 sur 10 ans la, 2016 ba 2026. Dañ cee bind ni, xam nga vision, yéen ñi jàng xam ngeen ni su fekkente ni dañoo bëgg a def dara, ñu ni kat Daaru Muxti gii ñu ñoo commencé bokk, dañoo daje pour waxtaane dëkk bi, bëgg nañu fii ak 50 at dëkk bi mel nangam, mel nangam, mel nangam, mel nangam. Noonu ñu bëgg mu mel ko, xam nga nekkagul, da ngay gëmm pour man koo jeneer gis ko ba pare. Loolu la ñu tuddee vision. Nga xam ni fi ñu bëgg mu dem fa de fii ak 50 at wala 100 at, dañ koy misaal ci gis ko ci suñu gëmm ba pare. Léegi nag daal di koy yaxal bind ko, su ko defee ñu xool nan la ñuy def ba loolu mën a am. Loolu la ñu tuddee vision. Léegi vision document bii may wax ni muy la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre, xam nga lan la? Faire du Sénégal un pays émergent en 2026. Xam ngeen ni kon accès gu en 2026. Li tax Ànd Sàmm Jikko Yi, ñun li ñuy wax xam nañ ko, ñoom it xam nañ ni ñun li ñuy wax xam nañ ko, ñun it xam nañ ne ñoom xam nañ li ñuy wax. Moo tax ñu ni faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Mooy Sénégal nañ ko def réew moo xam ni réew mu tàmbali soqaliko la. Bu ñu àggee ci 2026 léegi danañ tàmbalee di am as ndoole. Mu doon réew moo xam ni nit ñi dañuy jàppante ni ay mool, ni alxuraan di wax rek, kannahum bunyaanun marsuus. Waaye tamit mu doon réew moo xam ni yoon doo nga fay dox. D'ailleurs ban yoon? Bu fekkonte ni nit ñi citoyenneté bi àgg na fenn fi, nit ñi danañ wax ni ban yoon lañ ñuy wax. Un état de droit, droit ban droit la ñuy wax. Waaye nag ñu ni boddee dootu fa am. Boddee léegi man ma laajte tey fii solennellement ci Daaru Muxti gi ñu nekk, fan ngeen xam ci Sénégal foo xam ni boddee dafay am? Fu fi boddee am? Boddee amul ci réew mi budul man xam naa ñu fi boddi mooy nit yi diine yi ak sëriñ daara yi, dañ leen a boddi ci réew mi. Lii may wax it mën naa ko firndeel, ndax boo demee ci constitution bu Sénégal article 28 bi dañoo wax ni kenn mënta jiite réew mi te mënoo làkk français, mën koo bind, mën koo wax. Savoir lire, parler et écrire couramment le français. Ku mënul lii mënoo bokk ci ñuy jiite réew mi. Loolu moom boddee la. Jàpp nañ ni képp koo xam ne dangaa jàng diine, mbaa ngay làkk arab, mbaa ngay waxi wolof, nit ko waaye di nga koo xam ne si mënoo yor am réew. Lii bind nañ ko ci constitution bu Sénégal. Bu dul ñii may wax nag, boddee man xaw ma ko ci réew. Loolu moo waral ñu dugal ci disposition boobu ba nga xam ni kon ñi tubaab bi nàmpal ba feral leen, ba tàggat leen, ba gërëm leen, jox leen ijaasa, ñooña dong ñooy mën a ŋànk réew mi, ñoo koy mën a yor. Lii laa gis ni moom boddee la ci biir réew mi, discrimination la. Te ñi jàng xam nañ li ma wax, te ñi jàngit bu nu génn fii naan ma damay wax ndax maa ngi ñoom ñoo bokkoon ci école leen jànge dong. Waaye lii mooy li nga xam ne moom lañu def ci constitution bu Sénégal. Kon gis nga ni loolu boddee amul ci réew mi lu dul lii ma wax. Kon discrimination bi état bi di wax mooy góor jigéen yi nga xam ne dañ leen a bañal Sénégal, lañ bëgg 2026 ñu am fi seen lépp. Lii mi ngi ci la stratégie nationale pour l'équité et l'égalité de genre bu Sénégal, te ci seen tur lañ ko def, ci turu sëñ Mountakha ak sëñ Babacar Sy Mansour lañ def document boobu. Moo tax souvent ñu baal ma tuuti benn parenthèse, bu ma déggee nit naan man duma politique, vraiment la Bertolt Brecht waxoon rek mooy dëgg. Koo gis mu naan du politique, lu yàqu ci réew moo ko yàq. Lan moo tax bu politique? Politique mooy lan? Fexe ba ñun tey jii fii ñu nekk nii, Buñ yaakaar ne ñaan ñi ni ñaan rek a tax ñu am kaaraange de, déedéet. Lenn ci suñuy doom, suñuy jarbaat, suñuy mag ak suñuy rakk lañu jël, tàggat leen, fayal, def alal ju bari ci ñoom, jënd ay milliards def ko ci ñoom, ñu yor ay fafal naaw, yor ay fetal, lu ne ñu yor ko, nekk ci frontière bi pour fexe ba kenn du ñëw ci fii di jàpp sénégalais. Loolu bokk na ci li ñu may sécurité. Loolu mooy politique. Te fi mu ne lii tax kaaraange googu am, armée nationale ñoo koy lijjanti. Ñu ne doyul, nañ wut police ak gendarmerie ñu nekk ci biir nit ñi it di leen teqale. Loolu du ay ñaan kese koy lijjanti, te lii politique moo koy def. Lan la ñuy jàngal suñuy doom? Lan la ñu war a def ci ñoom ci xam-xam, ci xarala? Lan la ñu war a jiital, am po ndaw rabbin wala boo xam-xam bu leen di jariñ? Loolu politique moo koy décider. Nga ni man duma politique. Ku wopp fan la war a fajoo? Ndax paj ma fi mu nekk nii sax waru caa fay, état bee ko war a jël en charge. Loolu lépp kii politique képp moo ko man. Nga ni man sama yoon nekku ci. Yow saw yoon ci lu mu ne? Damay laaj de. Saw yoon nekkul ci fi mu nekk nii nit ñi ko wopp foo war a fajoo. Saw yoon nekkul ci loolu, saw yoon kon ci lan la ne? Li ñëpp maase bokk, république mooy la chose publique, mooy li ñëpp maase bokk. Li ñëpp maase bokk nga ni sama yoon nekku ci man. Saw yoon ci lu mu ne? Kon gis nga ni philosophe allemand boobu la mu doon wax lu mat a bàyyi xel la. Koo dégg mu ni sama yoon nekkul ci politique, lu yàqu cim réew moo ko yàq. Bu fa drogue ba baree, moom moo tax mu bari fa, ndax moo seetaan ay kàccoor ak nit ñu gëmul dara téye kàddu askan wi ak seen alal ak seen doole di ci yaataa yu ma di def lu leen neex, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax sëriñ daara yii bàyyi leen xel ci réew mii nii. Réew mi du joyantiku mukk, du tege mukk ci yoon te jëlu leen réew mi yore ko. Mënta nekk. Nit ñi liñ leen bëgg a gëmloo, maanaam yorum réew fi ne làkku aw làkk, wax aw làkk moo ko yor. Loolu fan ngeen ko gis ci àdduna ñu def ko fa réew ma jëm ci kanam? Amul. Man kañ li ma jàppoon mooy article 28 bi ma doon wax léegi nii, dañoo waroon wax ne réew mi képp koo xam ne mas ngaa wax lu dul dëgg doo ko jiite, képp ku mas a jël alali jaamur doo ko jiite. Man lii laa jàppoon ni lañ war a wax, ci ay jikko lañ war a sukkandiku. Waaye ku mën a waxu làkk farañse, farañse moo lu ko wutale séeréer, lu leen wutale aw làkk dong. Ñu sukkandiku ci ku mënta làkku làkk mënoo jiite réew mi. Ñun gaal gi ñu dugal xamuñu lu mu. Te sëriñ daara yi nag am nañ ci responsabilité. Te jàpp naa ni képp koo xam ne mën ngaa defar, defaroo, seetaan ba ñu yàq, ah, ña yàq am nañ responsabilité, waaye yow it am nga responsabilité. Loolu dafa am solo. Maanaam yëf yi bu leen ko yemale ci yor kurus wird dong ak julli ci jàkka ji génn. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam loo jege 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 mu gën laa xoj, gën laa jege, te daan na lijjanti mbiri nit ñi. Am na ko kii. Donc loolu daf ci am solo. Absentéisme boobu ak démission bi nga xam ne nit ñu baax ñi démissionné nañ ko, moo waral tey jii ñu dugal ñu ci guuta yu mel nii. Ndax tey am na nit ñoo xam ne si man gis naa leen fii. Par exemple sëñ Mourtala Touré, mais may seet nii, mais kee bu nekkoon assemblée nationale, mais am na loi yooyu du fekkee mukk fu ñu koy wote. Te ay kemam bari nañ ci réew mi fi nekk nii, nga xam ne gëm nañ dara, lépp lu ñuy wax ak di ko def ñoo ngi ciy xalaat seen tëraayu bàmmeel. Waaye nit koo xam ne yow booy wax ak moom sax li mu njëkk a wax naan la ah politique fii la yem. Xam nit ñi dañuy caaxaan. Waaw, politique moom fii rek la yem. Adduna gis ngeen fi loo xam ne fii la fi yem. Fii nit lu mu fiy wax ak a def kañ dana dem ba bis penc ba, kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Am déet? Donc loolu parenthèse la woon boo xam ni wax dëgg Yàlla réew mi lu fi yàqu, ñii def di yàq ci lañu, waaye ñii seetaan ñu yàq kenn ëpp leen ci responsabilité. Loolu moom yaakaar naa ni vraiment mat na cee bàyyi xel. Loolu kon pour doon expliquer rek ni mbir mi li ñu jàppoon na mu demee woon ak léegi nii dafa wuute. Léegi agenda international la boo xam ni Nations Unies moo ko porté, te Sénégal nangu na koo doxal depuis 2016. Sénégal mi ngi koy doxal. Li ñuy wax nii wax nañ ko fu ne, te kenn mënuñoo contredire, kenn mënu koo démentir, amul. Wax nañ ko à travers la SNEC 2, à travers la constitution même du Sénégal. Boo xoolee constitution bi, disposition bi dugal nañ ko ci fi mu nekk nii. Nan lañ ko ci dugalee? Bu ngeen xoolee référendum bi ñu doon def 2016, dañoo indi 15 poñ. Ñeenteelu poñ bi moo doon lan? La reconnaissance de nouveaux droits. Xam nga le droit international, bu dee la déclaration universelle des droits de l'homme mooy 1948, loolu ñépp xam nañ ko. 1948 mooy la déclaration universelle des droits de l'homme. Waaye les nouveaux droits ci Nations Unies mooy 2011. Te 2011 bi ñu def les nouveaux droits, fekk na constitution 2001 bu Sénégal bi wote nañ ko ba pare. Looloo waral 2016 ñu indiwaat la reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens, mooy àq ak yelleef yi sénégalais yi amagul woon.
Moo tax boo demee ci article 25 constitution bi, alinéa 3, lan lañ ci def? Tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Ñu ne képp kuy sénégalais, kuy doomi sénégalais, danañ la ga, est tenu, danañ la ga, loolu force la ci nga tegoo li constitution bi wax, loi yi ak règlement yi, def li war sa digganteeg réew mi te nangul alaxam àqam ak yelleefam. Léegi alaxam mooy kan? Alaxam, les droits d'autrui, autrui mooy ka ca des, ka ca des mooy kan? Xool leen lu toll ni constitution, ñu naan ci àq ak yelleefu keneen ki, ka ca des, alaxam ki kenn xamul, kooku mooy kan? Puisque sénégalais la kañ, warees naa xam kan la. D'autant plus que boo seetloo constitution bi, lépp lu jëm ci les droits ak liberté, ñoo ngi ko def ci titre 2 bi, moo nekk diggante article 7 ba article 16. Waaye lii may wax dañ ko cay génne, ci article 25 bi lañ ko yóbbu. Moo tax réew mi fan ko jëme musiba naarullaahi. Te it li ci gën a yéeme mooy ci turu askan wi lañ koy def, parce que principe gouvernement du peuple, pour le peuple et par le peuple. Lépp lu ñu koy def, askan wi lañ koy defal, te ci seen tur lañ koy def. Lii la. Kon xëñ na mënees naa yem foofu ci agenda bi, ndax mënees na cee xuus lu baree bari lu mu ci wax, yeneen yu baree bari loo xam ne lenn lu ci nekk lu am la ñu koy doxal ci biir réew mi fi mu nekk nii, ngir bëgg bu ñu àggee 2026 mën a évaluer. 2021 bi passé ci lañ doon évaluer à mi-parcours, parce que ci lañ def 5 ans ci SNEC bi, ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection de l'enfance, donc doon évaluer 5 at yi ñu ci doxagun, fan lañ ci toll. Nga xam ni génne naa ci télévision document boo xam ni document bu officiel bu ministre bi signé, doon ñaan xaalis la coopération technique belge, di leen ñaan xaalis pour ñu jàppale ko ci xaalis ak jàppale ko ci xarañte ak nit pour ñu évaluer genre bi fan lañ ci toll ci Sénégal, di ko ñaan ay tubaab. Léegi ñu bëgg ñoo gëmloo léegi genre moom bokkut ak li ñuy wax feneen ak feneen ak feneen. Man xaw ma lan moo tax ñu doyadal ñu rek, waaye nee nañ bukki moom bu yebee waxambaane ca doxin wala am nañu ko. Kon loolu doy na ci agenda bi. Ñaareelu tomb bi nag, maanaam jëmmi criminalisé. Criminalisé moom xam ngeen du ma ci sori, ndax dégg ngeen président génn télé naan criminalisé ak tere nit, maanaam ni mu koy waxee nit ñi sax seen fit yi daa dem. Alors criminalisation moom am na fi ay mbir yu bari ci réew mi yoo xam ne dañ ko pénaliser woon, jël nañ ko ci peine yóbbu ko ci crime. Par exemple vol de bétail ak li ñuy wax càcc, càccub jur, jëlee nañ ko ci pénalisation yóbbu ko ci criminalisation. Xanaa moom dafa fàtte woon ne crime mooy àtte bi rey nit kon, wala boog càccub jur dafa gën a garaaw mbirum góor jigéen. Yemul ci loolu, jëmmi li ñuy wax viol, te viol boobu am na sew-sew bu ci nekk boo xam ni réew mi il faudrait que dongo daara yi di bàyyi xel li ñu fiy def di ko def ci seen tur. Viol mooy sàkku nit, ànd ak nit ci loo xam ne si nee na neexu ko. Maanaam disposition prévoir nañ ci sax diggante, ñu baal ma pour mu leer laa bëgg a wax rek, jëkkër ak jabar, maanaam ñaari way dencante sax. Fi mu ne sa soxna bu la mere woon, bu la porter plainte ni damaa violé biig ci guddi, nga dem kaso. Te bala ñoo wax moom yow da nga dem tëdd kaso ba pare, ñu soog koo lijjanti. Parce que loolu mooy pour kii, maanaam disposition exception bi nekk ci wàllu criminalisation. Ndax criminalisation su fekkente ni dañoo acte d'accusation bi dafa am, léegi dañuy ñëw nit ki moom dañ koy jël jébal procureur d'abord ba pare. Procureur li muy njëkk a def, li ko yoon may mooy day def mandat de dépôt d'abord. Moom amul leneen lu muy def. Même fekkee nit ki dañ ko jàpp en flagrant délit sax, moom mandat de dépôt lay def, duñ la àtte. Day def mandat de dépôt nit ki, ñu ne nañ ko yóbbu kaso d'abord ba pare. Suñ ko yóbboo kaso nag, mu jël dossier bi jébbal juge d'instruction. Léegi juge d'instruction boobu nag moom yoon néew ko lii lijjanti ko tey, néewu ko lijjanti ko suba, mën na koo fàtte 10 at laa wax wala 5 at, nit ka moom dem tëdd kaso, kenn du wax ci mbiram. Loolu mooy jafe-jafe bi nekk ci criminalisation. Moo tax yoonu Sénégal ñetti xeet yi daan la waaj. Atte ba rey nit moom jóg na fi depuis 2020, 2004, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Peine de mort abrogé nañ ko depuis loolu, donc Ablaye Wade moo ko fi jëlee woon. Waaye Sénégal disposition bi li ñu waaj ñetti xeet la, mooy contravention, délit ak crime. Contravention, Délit ak crime, lii la code pénal prévoir ci code pénal du Sénégal. Léegi soo fiy sàkku dara nag, faaw nga dëppale ko ak li nga xam ne moo fi am, ndax noonu lañ tëralee yoonu réew mi. Su ko defee, boo xoolee bataaxal bii nii, da ngay gis ni FIDH benn bànqaas la boo xam ni moom mooy la Fédération internationale des droits humains. Am na benn ministre wala boog ci wax ju gaaw rek, Sidiki Kaba mi jiite woon na. Gis nga ñoom ci bataaxal bii ñu def ni communiqué bii, dañ ciy wane ni ñoom ci seeni pression ak ci seeni doxalin ci la Ablaye Wade retiré peine de mort bi, supprimé ko ci Sénégal. Waaye léegi lii lan moo tax ñu nangul ko FIDH, muy kuréel boo xam ne kuréelu mbootaayu droit de l'homme la, ba noppi bëgg koo bañal askanu Sénégal, bëgg koo bañal xalif généraux yi? Ñoom ñu ni bëgg nañ ñu criminaliser mbirum góor jigéen, ñu leen ah déedéet, yéen li ngeen wax kenn du ko def. Te pourtant ñoo ngi koy nangul yeneen i kii. Bataaxal baa ngi nii, ñoom ñoo ko def en 2004, wane ni ñoo ngi am ngërëm di féliciter président ci nangul gi mu leen nangul ci bi ñu waxtaan ak moom nañu supprimer disposition peine de mort, ndax loolu yëfi dof la. Ñu mën koo nangul mbootaay yoo xam ne daanaka boo doon wàññi ñi ci bokk ci Sénégal doo ñu fukk mukk, wala boog bala nga ni 100 da nga sonn, ba noppi gàntul ko ay millions yi Sénégalais. Loolu jafe-jafe la. Kon da ngay gis ni criminalisation bi wala ñu pénaliser ko ak lu ci mën a xew, jëmmi mbir mi day lu ñu war a lijjanti. Ndax wane naa léegi ni agenda la, waaye wane naa it ni mbooleem biir réew mi fi mu ne, surtout ñi ñuy tuddee les droits de l'homme, droits de l'homme yi, ñiy liggéey ñu baree bari ci société civile bi, waxuma ñëpp nag, fi mu ne bari nañu ay milliards yoo xam ne dugg na ci réew mi ngir jàppale ñii ngir seen mbir gën a mën a yaatu. Mën naa ci lim ay fonds yu bari fii ma toog nii yoo xam ne si alal ju bari lañ ciy def ngir jàppale mbir yooyu. Moo tax ñun ci proposition de loi bi nga xam ne def nañ ko, da ngay gis ni d'abord dañuy lister mbir yooyu yépp ci lesbianisme, gay, bisexuel, transsexuel, zoophilie, nécrophilie, lu ci ne dañ koy lister, wane ni lii ak lii ak lii, lii mooy firi nangam, lii mooy firi nangam. Lii nag ñun askanu Sénégal dañ koy bañ ci réew mi. Dañuy bañit kuy wax di mel ni da nga koy rafetlu, li ñuy wax apologie. Waaye képp ku ci sëb dërëm jëmit nga mel ni da nga leen di jàppale, yaa ngi ñoom yéenay bokk daan. Waaye du yem ci loolu, képp kuñ ci doon daan fi mu ne, bu ko yoon daanee 5 at wala 10 at, 10 at yooyu moom sañ-sañ yi nga xam ne amoon na ko ci njaboot sax, sañ-sañ yooyu yoon da koy nangu ngir rek ngir décourager nit ñi ba mbir mi kenn du ko def ci biir réew mi. Loolu moom mooy jëmmi criminalisation. Su ko defee nag, xam naa ni waxtu wi mel na ni sori na, timis mi ngi bay jot. Ma daaneel ci ñetteelu tomb bi rek ci lu gaaw, mooy lan moo tax ñu war koo def. Maanaam bees ko deful, xam ngeen ni agenda bi, wax naa ni agenda international la, dafa am ñaari mbir yu làqu ci ginnaaw yoo xam ni ku ne war na ko bàyyi xel. Dafa am dañoo lay wax défi civilisationnel. Défi civilisationnel mooy lan? Mooy dafa am nit ñu tuuti ci àdduna bi yor seen ay mbootaay yoo xam ne doo leen gis, bu ñuy daje kenn du ko yëg, kenn du ko fekke. Ñoom ñooñu nag ñoo ni àdduna ni mu tëddee dafa baaxul, dañ koo war a soppi. Soppi gi ñu ko war a soppi nag, gis nañ ni jafe-jafe yi ñu ci gën a am mooy nit ñi am diine. Moo tax ñu ne nañ fexe ba ndigalal Yàlla ak lu Yàlla waxoon nag naan diine ji wàcce woon asamaan, loolu moom bu mu amati, nañ ko teggi ci pénc mi, nañ ko teggi ci pénc mi. Lépp lu ñuy waxati nañ jëfandikoo suñuy xeli kese, waaye mbiru ngëm-ngëm moom nañ ko génne ci pénc mi. Su ko defee lii diineeg loolu ñu suul ko dem fële. Loolu mooy li nekk ci ginnaaw projet bi may wax ni. Beneen bi des mooy li ñuy wax la fin des souverainetés. Souveraineté mooy Sénégal dañ nay wax ni ñun ñoo moom réew mi. Boo xoolee constitution bi, article préambule bi sax déjà dañuy wax le peuple sénégalais souverain. Souverain mooy ñooy buur bi, askanu Sénégal ñooy buur bi, boo leen boolee ñoom ñëpp. Loolu nag ci moomeel googu la ñuy wax ni it nañ fexe ba mu dakk, ba nga xamante ni nit ñi li ñuy bëgg ci réew mi di Sénégal du loolu mooy doxat yi, waaye li mbootaay gu tuuti googu ma waxoon li ñu bëgg ci suuf si moom mooy doxat yi. Te bu ngeen seetloo lu koy tegtale mi ngi ci constitution bi, article 98. Bu ngeen demee dañu wax ni les traités et conventions internationaux régulièrement signés et ratifiés ont une autorité supérieure à celle des lois. Maanaam bu sénégalais yi falatee seeni député ba ñu wote ab loi, loi boobu loi ordinaire lay doon, en tout cas li ci ëpp, le plus souvent. Loi ordinaire bi, loi organique moo ko tiim, moo nekk ci kawam.
Loi organique, loi constitutionnelle moo ko tiim, moo tege ci kawam. Mboole seen ñoom ñëpp nag traité yi ak convention yi tiim leen. Ba nga xam ni kon bu député bi voté tee ay loi, loi yooyu ñuy voté, bu sénégalais yi rocci koo dem waxtaan ak France mbaa États-Unis mbaa Canada, signé aw këyit, la ñu signé moo tiim loi bi Sénégal yi voté woon, député yi voté woon. Kon ana sunu moomeel? Te lii ma lay wax mi ngi ci constitution bu Sénégal, bind nañ ko ci article 98. Kon ñaar yi moo nekk ci ginnaaw, mooy la fin des recommandations et des références religieuses ak la fin des souverainetés. Li tax ñu war koo def nag mooy benn, pour jàmm ak dal, la stabilité du pays. Mooy nit ñi àgg nañ foo xam ne bañ mbir mi, bañ goo xam ne ni ñu yare sénégalais ak ni ñu leen tàggate tax na suñ ci légiféré wul ñoom danañ fagal seen bopp, te loolu mën naa indi fitna ju ne. Beneen bi ci des mooy ngir daw mbugalum Yàlla. Ku ne xam na ni xaw mu loot, gis ngeen ñoom fa ñu mucc. Ngir daw mbugalum Yàlla moom i tamit war naa tax ci ñu légiférer ci ngir mbir mi bañ ko fee encouragé, ngir bañit confrontation mën a am ci diggante nit ñi. Ndax nit mënees na ko soupçonné nii rek daan ni moom mi tuumal ko ko, ñu dal ci kawam, ay bokkam ñoom tamit jóg réagir. Loolu da nga gis ni mën naa indi ëllëg ak si biir ci fitna, te loolu lépp ñàkk ko légiférer rek moo ko waral. Beneen bi ci mujj mooy ngir bañ a yaatal ak mbon, bañ a yaatal ak mbon ak bañi tamit ak mooy Yàlla wasaaroo, il faudrait que mbir mi tamit ñu légiférer ci. Su ko defee loola dana mën a décourager képp koo xam ne sam xel a nga ci woon, wala say xalaat a nga ci woon, wala bëggoon nga cee tànte dara. Ndax bu dul loolu ci ay gay parade la ñuy jëm ak ay sabaru góor jigéen ak yu ni demee. Gis ngeen bërki dem bi ci am unité 24 parcelle foofu na mujje. Lu mel noonu nag du indi stabilité cim réew, du indi ak dal ci réew. Loolu moom mooy xëñ na ci tënk rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.